Ayca, ami internet, jaajëfal nañu leen bu baax a baax ci bàyyi xel bi ngeen ñuy bàyyi xel Solution TV, Solution Info. Comme nuñ ko baaxew di defee rek, saay su nekk rek ñu génn def doxantu, ñëw seeti benn ndaanaan. Tey nag ñu ngi seet si kilifa gu mag a mag a mag a mag laa ko mën a waxee, ku ko xam-xam ko ci njàngalem Serigne Touba Xadimal Rasoul, muy Serigne Bassirou Gueye. Tey nag ñu ñëw fii ci diwaanu Ouest Foire, fekk ko fii. Dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo ak internet yi ñuy suivre. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, ñaanal leen jàmm. Serigne Bassirou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ok, aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa salla wa sallam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii almuntaqa almusalli, salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa mawalahu. Barkeb Cheikh Amadou Bamba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaare bu baax ñi ñuy seetaan ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sahibul fadila al xalifa borom Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te gën ko dolli ak wér, ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba ci lislaam lépp mu liggéey ko. Waaye di ko ñaanal mboolem umma islamiyati bépp, ni jabootuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fépp fu ñu mën a nekk, Yàlla leen Yàlla dolli jàmm te musal leen ci pexey noonu lislaam yi ci barkeb Serigne Touba. Soxna si, ñu ngi lay delloo ab nuyoo bu baax a baax a baax. Alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, sëñ bi. Sëñ bi nag, comme ni ma ko waxee rek, ku la xam ku nekk rek, amaana li ngay wax ci Serigne Touba, nit ñi di ko dégg, di ko wax ci ay mbindam, nit ñi di ko dégg, di ko rafetlu saay su nekk. Yow ba fa suñ lay laaj ci Serigne Touba, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, Serigne Touba de moom, man mooy sama dund rek. Mooy sama dund, mooy sama lépp. Moo tax buñ may laaj ci Serigne Touba, yëg-yëgu cofeel laay am. Léeg-léeg nit bu laajee dara bañ koy jox, te yow boo ma laajoon dara ma di la jox, jox ki ma lay jox dafay neex ci yow lool. Man suñ ma laajee ci Serigne Touba ma war a tontu, noonu nii lay neexee fi man.
Macha Allah.
Ndax dama bëgg Serigne Touba ba nga xam ni li ci nekk ci bëgg Serigne Touba ci ay njariñ, su ma sañoon àddina yëpp dañ koy xam. Moo tax bu ñu ma laajee ci Serigne Touba ba moom occasion wala leeral njariñul bëgg Serigne Touba, sama xol dafay sedd guy, yëg-yëg bu cofeel laay am bu ñu ma laajee ci Serigne Touba.
Macha Allah. Ay ci mi ngi noonu nga yoon nag ay daara di jàngale alxuraan, su ma juumul. Daara ji moom, liggéey bi nu muy demee?
Waa, xam naa bala ñoo ñëw ci liggéeyu daara ji, dañuy ñëw ci turu daara ji.
Turu daara ji, waaw.
Ak fi daara ji nekk. Soog a tàbbi ci biir daara ji. Daara ji Matlabu Chifa yi lañ ko tuddee. Daara Matlabu Chifa yi, kër Sëriñ Abdou Ngone Gaye, noonu la daara ji tudd. Li tax Matlabu Chifa yi, Matlabu Chifa yi xasida ak Sëriñ Tuubaa la goo xam ne Sëriñ Tuubaa ko bind. Wax nañ ni sëriñ bi bi mu bind xasida gi sax dafa tawatoon ci zahir. Nga xam ne bi mu koy bind, soxna aw Buso waajuru Sëñ Fàllu lay dicté muy bind. Bi xasida gi jeexee rek ci la wér. Xam naa du ñàkk beneen yoon boo xam ne bu ñëwee dañuy dugg ci biir xasida googu, xóotal ci bu baax a baax a baax a baax. Waaye pour wax la ci benn baat rek ngëneel gu xasida gi am, Sëriñ Mor Mbay Siise wax na ni képp ku xëy jàng xasida googu, mel nga ni ku fekk jullit yi àddina bépp, kenn ku nekk may ko 5000 francs, ndax ñaan gi ci ñaan yi ci Sëriñ Tuubaa di ñaanal jullit ñi.
Looloo la inspiré ba nga tuddee ko.
Ak itam sama waajur, sama baay, Yàlla na fi yàgg te wér, Sëriñ Souleymane Gaye, dafa demoon ci Sëñ Fàllu. Moom taalib Sëñ Fàllu bu mag la. Sëñ Fàllu wax ko ne ko: "Waxal loo bëgg ma defal la ko." Bu ko laajee rek mu ne ko: "Yow rek laa bëgg." Bis Sëñ Fàllu jox ko xasida ak Matlabu Sifaa yi ak Matlabul Fawzayni, ne ko: "Xasida ak Matlabul Fawzayni dee ci ñoddi, loo ci ñoddi mu dikk, mooy loo ci xëcc rek mu dikk. Xasida ak Matlabu Sifaa yi jox naa la ko, dee ci jañ, loo ci jañ mu dem." Nga xam ni lépp lu mu bëgg ñaanal nit ngir mu jot ci, ci Matlabul Fawzayni la koy ñaan. Lépp lu mu bëgg a ñaanal nit mu sori ko, ci Matlabu Sifaa yi la koy ñaan. Kon ñun Matlabu Sifaa yi dañ ci am ndigal ci El Hadji Fallilu Mbàkke. Loolu tax ma taamu tuddee daara ji Matlabu Sifaa yi, tur woowu. Léegi bu dee jëmmi kër Sëñ Abdou Ngoone Gay ji, Sëñ Abdou Ngoone moo jur sama baay. Moom moo jébbulu, mooy sama maam, moo jébbuloon ci Sëriñ Tuubaa ci Jolof. Bi muy jébbulu, ay daaray alxuraan la yoroon di jàngale.
Ba jàngal ay nit bañ mokkal ko, mokkal alxuraan. Kon moom weesu na ko mokkal, ndax jàngal na ko ay nit bañ mokkal ko. Ca la ko leeru Sëriñ Tuubaa dugg ginnaaw bi baayam jébuloo sëñ Mamour Yacine. Sëñ Mamour Yacine Gaye ak sëñ Kabbu Balla Yacine ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Kabbu Balla Yacine moo jur soxna Maguette Gueye, mu jur soxna Balim, sëñ Muntaxa ak sëñ Modou Habib ak ñooñu. Sëñ Mamour Yacine moo jur sëñ Abdou Ngone bu jur sama baay. Sëñ Abdou Ngone moom moo jur yaay maam Ami Mbàkke moom sëñ Abdou Lahad. Waaw. Léegi ci sëñ Abdou Ngone bi mu jébbul ñëwee Jolof, jébbulu ci sëñ Tuubaa, bind kaamilu alxuraan, jébbuloo ko ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa xamal ko ne ko sa tur wi muy Abdullahi ji nga tudd ak sa métier mi du ma ci soppi dara. Xam nga nit daana jébbalu ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa changé aw turam. Nit daana jébbalu sëñ bi daan liggéey leneen, sëñ bi liggéey loo ko leneen. Waaye yow dañu ko tur wi nga fi andi ak métier mi nga fi andi du ma ci soppi dara. Dellul tudd Abdullahi te continuer di jàngale alxuraan.
Macha Allah.
Ci la moom sax ci la wax sëñ Tuubaa ne ko, ndax dafa am doonoon góor gu am fit, am kartan. Mu ne sëñ mag bi, ah, jàngale alxuraan dafa sedd ci man, ndax man su ma fi Badar fekkoon ca laay dee. Sëriñ Tuubaa ne ko saxal rek ci jàngale téere bi Yàlla bi, def nañ ko muy sa Badar. Loolu mooy ñun suñ famille dañoo am ndigalul Sëriñ Tuubaa ci jàngale alxuraanul karim.
Donc da ngeen ko doon ci seen
Dañ ko donn. Sama baay bi mu ñëwee, sëñ Fallou yeesal ci moom loolu. Sama maam mi ngi jàngale ba wàcc ab liggéey ci Ngaabu. Ci Ngaabu la sama baay jóge ñëw Njaareem ci ndigalul sëñ Fallou. Samp fa daara, dafa jàngale alxuraan ba ay téeméeri téeméeri nit mokkal fa. Fi ne sama mag yëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi yor sa daara, ay nit dafa jàngale alxuraan. Léegi nag li tax ma indi daara ji Dakar mooy comme ci àll ba la sama maam tàmbalee woon. Sama baay indi ko Njaareem, ma ni naa ko jéem a indi Dakar, xëy na Yàlla defal ñu tawfeex ba suñuy sët yóbbu ko sax bitim réew.
Lan moo tax nga ciblé Dakar te Thiès nekk fi, Njaareem, Saint-Louis ak yeneen région?
Waaw, man li ne fi man fii lañ ko gën a soxlaa. Waaw, fii lañ ko gën a soxlaa, ndax tey li nga wax, boo demee Thiès di ko fekk, boo demee Njaareem moom moo fa gën a yomb sëgg for. Kon léegi boo yoree marchandise, da ngay dem ci marché bi ñu ko soxlaa, nga jaay ko fa. Looloo tax ñu indi ko Dakar. Lii moo tax ñu tudde ko Matlaboul Chifaay, lii moo tax ñu dolli ci Sëñ Abdou Ngoné Gaye fii ci Ouest Foire.
Léegi si biir daara ji, ay góor rek ñoo fa nekk wala dafa am jigéen ak ay góor ñoo xam ne?
Waaw, daara ji ay góor dañ fay jàng si, ay jigéen di fa jàng si, ay mag di fa jàng si, ay ndaw di fa jàng si.
Ay mag yu am jëkkër.
Sa genre gi, waaw, ñoo xam ne da ngay liggéey ba wàcc, ñëw ca daara ja, def fa benn une heure de temps.
Yow yaa leen di jàngal?
Maa leen di jàngal. Am na yeneen jàngalekat. Waaye léegi mag ñi léeg-léeg li tax nga di leen isolé mooy salle bu mag bi ñuy jàngee, ay gone dañ fay nekk, te mag boo ko boolee gone mu war a toog naan ba siin miim, day am kersa. Waaw, léegi loolooy tax da nga leen di ber foo xamante ni xëy na duñ gisante gone yi.
Mais est-ce que ber boobu noonu loolu taxul tey genre Assane Mesere yi si suba maa ngi koy dégg mu lay tooñ si xaw ma démb si solution ci émission bi muy def ak Sohaibou ak Sandiogou, muy wax ne yow affaire yi danga cee bëgg a rax yu si bokkul ak xale yi jigéen ñi am jëkkër, nga leen di tari bi nu muy demee, ndax da nga leen di ber bu ñuy tari, surtout jigéen ñi, genre yooyu loo leen di tontu ñoom?
Genre Assane gi de moom, xam nga ñoom ay kilifa.
Nee na daal tari gi war nañ koo seet.
Waaw, léegi waaw, man d'accord naa ci ñu seet si tari bi, ndax buñ ko seetsee dinañ xam ne jaar na yoon. Parce que tey bu fekkee ni yaa ngi toog ci ab saal, juróomi jigéen toog, ñëpp di jàng, bu tari jotee kee jóge fee ñëw tari nii, ñeenti ñëpp jàkkaarloo moom muy tari.
Nee na bu ñuy tari da ngeen di wéet.
Ah, da ngeen, ah déet, loolu yëgaguma ko ci daara ji de, ndax dama mel na dama dégg ñu ne daara ji man damaa defar ci suuf. Am jàngalekat bu fa ne, ma aménagé ci kaw di fa teel di ak yi. Mais daara ji amut kaw, rez-de-chaussée la, ci suuf doo nga fi am. Waaw, man ke damaa yaakaar ne maak Assane am, est-ce que règlement de compte amu ci?
En tout cas daal accusé na la, jot na nag, puisque internet yi ñu ngi lay seetaan.
Non, xam naa daal dafa benn am na lu may tere, bëgg na ma bàyyi ko, te loolu du ma ko bàyyi. Ndax waxoon na ma ne ma bu soobee Yàlla lii moom boo ko bàyyiwut, maa ngi yow guerre la bu bett, léegi nag nañ guerre.
Ah, est-ce que du looloo tax kon?
Waaw, bi ci toppit mooy sama xarit la nag.
Ndeysaan.
Xam nga ñun ay bawol bawol lañu. Bu Yàlla dogalee ñu nekk fii ci Dakar, nit ñi di ñu gis. Xam nga nit ñi dañuy wax naan nit day jógee Touba wala dikk fii soppeeku.
Il faut ñoom ñuy wan nit ñi ne leen seeni mbokki Bawol Bawol ba léegi ñoo ñoom benn lañ, dañuy tooñante, di kafante, di reewante, di séq jàmm. Loolu rek nag la ci jublu. Awma ci benn problème. Ñi war a xamit xam nañ. Léegi nag da nga gis loo xamante ni nit ki koy wax mën na cee jublu sax kaf, day kaf. Waaye ka ko jël nga xam ne xëy na yàgg na la een wala dara, déedéet, ki ko xool sax di nga xam ne du lu sérieux. Mais dafa am koo xam ne nag moom yàgg naa wut buntu ci yow. Kooku jël loolu bëgg koo def lu sérieux, di ko ŋawte ŋawte, sama fu nag loolu sama yoon nekku ci. Parce que man mi ko Assane waxal xam naa lim ci jublu, Assane mi ko wax it xam naa lim ci jublu. Ñeneen ñi nga xamante ni ay nit lañ xam nañ li ci Assane jublu, loolu rek moo am importance.
Leexal comme Moom day accusé, nee na daal yow doo comprendre.
Non, leer na.
Donc nii nga def nii baax na si su ko defee ñeneen ñi peut-être la doon bëggal yu kii soo leen tontoo amaana du ñu am.
Ba tey it Assane da nga koy wax mu jox ma sama weexal gi de. Maa xamoon nga ni maa koy ñaanal.
Ah bon?
Ah, Assane maa ne ko woon di nga xew.
Loolu de Assane kon nëbb na ma
Xew na wala xewut?
Ah, macha Allah, xew na moom, temps yi moom réew mi moo fi teg.
Moo réew mi jox nañ ko bopp.
Waaw.
Léegi na indi reliquat bi du dugaloon na dara waaye des na.
D'accord. Ñu nekk nag ci weer woo xamante ne ni muy weeru décembre, ñu seetlu ni jàng yi dañuy bëri, conférence yi bëri, ñenn ñu bëri suñu demee si jàng yi, yitte bañ leen war a jox, surtout jàngkat yi, ka leen dalal du leen ko jox. Yow en tant que ku nekk si milieu bi, ban réaction nga am ci doxalin boobu?
Waaw, xam naa daal foofu moom ñi nga xam ne ñooy ay jàngkat ak ay conférencier di dem ci ndaje yooyu, ñoom laay jëkk a wax ñu xam ni kenn ku ci nekk ndëndum buur nga yor, kiy jàng xasida ak kiy waxtaani Serigne Touba. Ndëndum buur nag olof dañu kenn du ko tëggal baadoo la. Ndax nit bu fekkee ni fi nga dem kenn woowu la, yaa ko dégg dem ngir bëgg loo fa am, bu àggee nuñ la jàppee nag bu mu la naqari. Waaye dama seetlu ne tey mois de décembre, surtout bu élection di jub si, cant yi bis yi day bari bari bari.
Ak tuddee yeeg.
Day mel ni sax dangay gis koo xam day bëgg a organiser cant avant élection pour politiciens yi, candidats yi, Kenn ku nekk mën a ñëw, ndax ñoom politiciens yi moom bu élection jub see ñetti nit yuñ daje sax.
Candidat yi. Loolu soo ko waxee day mel ni gars yi kon defatuñ te Yàlla tax, mais dañuy am lu ñuy wut.
Foofu laay waxee sax. Si.
D'accord.
50, 60% dañ ciy commerce. Ndax xam nga lan mooy cant dëgg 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 dëgg?
Waaw.
Dañuy wax ni cant bernde, bernde rendi, togg ñam yu doy di ko joxe te doo ci am xejj ak seen. Tey Nañ ñëw ci, xam nga nit ñi it waroo leen woo ci Serigne Touba wala ci keneen ku mën a doon, ci Serigne Touba la sañ a waxe.
Wàcce kaamilu alxuraan.
Waroo leen woo ci Serigne Touba ba ñëw nga wan leen leneen, te loolu mooy am, c'est-à-dire da nga naan da booy def annonce da nga naan damay sant Serigne Touba. Kon nit ñi ci sant Serigne Touba nga leen woo. Sant Serigne Touba nag dara jiituwul ca. Bisu cant gi boo xëyee nga defar sa baas ba mu rafet, nga dem seet daara yi alxuraan, nga indi leen teg leen fu baax, dem defaral leen ay ndékki yu am solo ci nag yi nga war a rey bu dee nar di nga ko def. Defar café gu tàng jër.
Yow mii ku lay summi.
Ah déet, ma li may wax dafa leer, mais li ma la wax na nga ko seetlu.
Waaw.
Loolu mooy yoon.
Ah, parce que d'habitude dañuy wax ne ñiy wàcce kaamil dañ leen di isolé teg leen foofu.
maanaam ñu jàng Ci foofu laa jëm si. Parce que loolu it dañ ko war a wax mu leer. Tey nit ki nga xamante ni ñëw na di jàng kaamil, nga teg ko fu am solo. Ndax lim fa indi mooy li gën, mooy alxuraanul karim. Lim fa indi mooy li gën, kenn du fa dikkaat andi lu ko gën.
Wallaahi.
Kon kooku war nañ koo bernde. Comme joxe nga say enveloppe fu ne, wut ay parrain, wut ay marin, ku ne joxe dara, donte benn 100 000 francs la sax, ci nga jël ko yëkkati ñiy jàng alxuraan nga leen maa leen ko barkeeloo ci kaamil bi.
Loolu gars yi dañ koy def.
Déglu ma ma wax la.
Xanaa da ngeen di xeeb rek.
Waaw, may ma ma ñëw. Xam nga man déjà man ku doon def ay cant sax woo ma pour ma jàngal kaamil du ma dem. Man ku bëgg ma jàngal kaamil da nga may woo ma dajale xale yi ci jàng al daara ji jàng alxuraan ñaanal la Yàlla. Parce que alxuraan man jàppewuma ko sax mu doon loo xam ni da nga koy jël fu nekk nga di ko fa say sayee di fa dem. Léegi-léegi nag nit ngeen seq kóllëre goo xam ni wala mu xam dëgg-dëgg àqi téere bi, donte àqam kenn mënu koo matale, waaye mu doon ko ciy sonn, kooku mën nga ko yóbbul. Waaye koo xam ni daf lay woo ni rek pour ñu wane ni cant gi am na ñu fa ñëwoon di wàcce kaamil, kooku su ma woowee man damay lànk.
Noo koy xamee ràññeewee?
Waaw, loolu yomb naa xam. Doomu aadama fu mu dem benn yoon, bu ëllëgee war naa xam ba xam dafay dellu wala dootu fa dellu. Léegi ma yeggale foofu. Tey da ngay gis xale yi bu ñu leen di jàngaloo kaamil ci cant yooyu, ca baas ba lañ leen di yóbbu, duñ ko sax defaragoon, lal genn basan noonu, Buñ noppee ñu ne kaamil bi mat na, ñu ne lu waaye di barkeeloo ci kaamil bi, kii joxe 100, kii joxe 200, kii joxe dara, ñu dajale ko jox ko. Enveloppe bi moom amul benn buñ ciy lem di ci naan nañ jox ñi doon jàng nangam ak nangam. Suñ noppee jënd fee mburu, def ci as beurre, jël tuuti café jox leen, jël benn siwo.
Xoolal, waxu lekk gi ñor na la.
Déedéet, dafa am solo. Jël benn siwo teg ko nee. Def ci as, jël sachet ndox yi di jar 10 dërëm sànni ci.
Tegal leen.
Daan ne nañ jox ñu doon jàng kaamil bi. Buñ noppee dem. Te pourtant li ma la wax lépp mën nga koo def ci berndeel leen. Buñ noppee delluwaat seen daara di jàng. Boo toggee say añ bam ñor, nga tibb ay ndab yu baax. Loolu sarax la. Ne naa ko yóbbu ca daara ja. Waaye marraine bi dañ ko yóbbul añam, booleeg ceeg boisson, fruits yëpp. Parrain bi naka noonu. Parce que moom guddi ñi ngi koy xaar, dafa war a indi enveloppe. Boo ko defee ñii doon jàng alxuraan ñoom bañ jógee ci baas ba pare nga ak ñoom. Loolu itam ñoo la defal li gën ci bis bi.
Te ñoo la defal la ci
Ndax ki ngay sant moom tey Serigne Touba mi nga xam ne moom ngay wooteel ak cant, lam am ca bis ba mu la ca gën a rëy mooy kaamilu alxuraan bi ngay jàng def ko addi Serigne Touba. Kon ñi nga xamante ni ñooy jàng alxuraan ji ci bis yi, nañ leen gën a fonk, jox leen seen wàccuwaay te xam ne alxuraan mooy lépp. Bu ko defee, bi ci desit mooy boo ne da ngaa woote ak sant Serigne Touba, xanaa bu guddi jotee ba nit ñi dugg ci baas bi, mais ñu mën a jàng xasida Serigne Touba yi, mën a jël benn conférencier boo xam danañ ko teg donte une heure de temps mu fàttali nit ñi ci Serigne Touba, andiwaat ay jikkoom, andi ay xarbaaxam, andi ay mayam, dolli pas-pasi murid yi. Mais li ëpp tey, man li tax man daanaka bokk naa ci ñi ëpp lu ñuy wax ay programme pour ñu def conférence ci cant, mais man yaakaar naa avant Magalu Touba laa gëjoon ci ay base nii.
Lu tax
Li may gis a tax man damay bëgguma nga woo ma ci Serigne Touba ba dikk wax naa la ko nga wan ma leneen. Da ngay dem war a waxtaan ci Serigne Touba, gis ñoo xam tey ñii ngi yor seeni téléphone, bu kenn di dugg si, même booy waxtaan sax duñ la déglu, diwa ngi dugg si, diw nangam, parce que kooku am na lenn lu mu leen war a jox. Loolu moo leen di gën a intéressé fuuf ci li ngay wax. Ndëndum buur nag kenn du ko tëggal baadoo la. Waxtaane Serigne Touba ak xasida Serigne Touba yi, fañ koy teewloo jaay laalo fa ñuy toggee cere. Da ngay gis jàngkat bu mën a jàng muy toog di muy jàng xasida, dañ koy gis ci baas bi di jàng ba njàng mi neex ñu dagg ko, parce que am na kuy dugg si, dañ ko war a présenter. Pourquoi pas jàngkat bi mi ngi jàng xasida Serigne Touba yi, am na kuy dugg si, bàyyi ko mu toog. Su kiy jàngee ba pare nga ni bi diw di jàngkat la diw dugg si, waaye xasida Serigne Touba yi kenn du ko dagg, mais dañ koy dagg. Moom tamit day am ñàkk fay dagg, buñ ko daggee bu noppee buñ ko joxee mu continuer.
D'accord, ñu desandi si jàng yooyu ba tey, parce que ni ma la ko waxee rek, weeru décembre nekk na weer bu nga xam ne peut-être marqué na yenn jullit yi, muy Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ne ni moo fi bàyyeekoo woon ci weer woowu. Ñu koy ñaanal Yàlla suñ borom yokki leeram te tas ñu si barkeem. Ñu sedd gaa yu bëri nag dañuy amal ay bés yoo xamante ne nii dañ koy ñaanal, mais en général suñ ko ñaanalee ba noppi fàttali ko, fàttali ay waxam ak i jëf yi mu fi bàyyi, bu ñu xëyee, pratiquement ci période fête lay nekk, bu ñu xëyee dañuy dellu ci activités yi nga xamante ne ni daanaka seytaane moo fopp doole. Lu tax loolu?
Waaw, parce que ñaan gi sax, ñaan gi ngay wax sax, ñi koy def bariwul. Da ngay gis koo xam ni le 27 décembre bu ñëwee, wala 27 wala 28. Bu ma 27, waaw, su ma juumul, bu ñëwee ñi ci ëpp nag tey seen wax ci seeni statut lay yem. Mas naa cee wax. Maanaam da ngay gis koo xam ne le 27 bu jotee day jël photo Sëñ Saliou statut: maam duñ la mës a fàtte, maam yaa ngi ci xol yi, def ay jooy comme noonu ñu koy defee, fàttaliku Sëñ Saliou li nga ma defal, Mbàkke bu dul woon ak yow. Yooyu yëpp loolu bokkut ak ñaan. Ñaan mooy anniversaire bi dafa dellu si, comme ni ma ko waxee woon léegi, nga dajale li nga am, seet ñu mën a jàng alxuraan, nga ne leen dama bëgg ngeen jàngal ma kaamilub alxuraan, defal ma ko addi Sëñ Saliou. Wala tey le 27 dafa dellu si, nga ni ah tey jii da la fi sama sang ba jóge woon, toog jàpp ba sell, jublu penk, bu dee góor la, bu dee jigéen nga muuru, def yi nga war a def, yor sa kurus. Xam nga li ma la wax? Def say lixlaas yu bari, def say salaatu ala nabi, jàng li nga mën ci alxuraan. Bu dee murit bu mën a jàng xasida, mu jàng xasida lu mel ne xasida Wakaana Xaqan. Sëñ Saliou daan na wax naan lépp lu waay di def di ma ci ñaanal, jàng Wakaana Xaqan ñaanal ma ci moom ko gënal. Nga jàng xasida googu lu baree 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 bari, def ko addiyee Sëñ Saliou. Léegi nag baatu maam duñ la fàtte boobu, bu dee dëgg la, le 27 mënoo cee wax ni doo mënoo fàtte Sëñ Saliou. 28, 29, 30, 31 nga dem soirée nag bali. Ah mais diggante boobu fàtte xaju fi 3 jours.
Déedéet.
Xam nga tey mboolem soppee Sëñ Saaliw yi, dafa mel ni Yàlla da leen a teggiloon feetu ci 30 ans ak yi demee ni ki noonu. Parce que le fait que Sëñ Saaliw jóge fi ci weer woowu, maanaam bu fekkee ne cofeel gi mi ngi daw ci yow dëgg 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 dëgg, bu décembre duggee, premier décembre, daanaka say cër day dee yow. Nga xam ni weer woowu yëpp Sëñ Saaliw ngay dund, weer woowu yëpp Sëñ Saaliw ngay xalaat. Tey boo demoon ba ci biir dansin sax doo mën a taxaw ngir sa xel nekk ci moom. Loolu moom mooy ki nga xam ni mi ngi fàttaliku sëriñ bi dëgg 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 dëgg. Bu loolu mënta amit, nañ xam ni daal ñaanal Sëriñ Saaliw moom statut tuuti na ci ku toll ni Sëñ Saaliw. Boo koy ñaanal, góorgóorlu, def effort, donte benn kaamilub alxuraan la wala benn xasida.
Ñu koy def.
Waaw, am na ñu koy def. Am na sax ñu koy def ñoo xam ne lu tuuti mën na ko yàqaat. Da ngay gis ñoo xam ne mën nañoo def loolu, bu guddi jotee ñu fanaanee tëgg ko fecc bu bët set. Man daal li ma gëm te gëm ko mooy sant Serigne Touba moom li ci gën, lu ci gën a wér, jàng alxuraan ak jàng xasida ak waxtaani Serigne Touba, waxtaan wér mënta am. Naka noonu bu ñu nee Sëñ Touba mooy Sëñ Saliou, mooy Sëñ Abdou Lahad, mooy doomi Serigne Touba yëpp. Kenn ku ci nekk ni ñu war a fàttalikoo mbirum Sëñ Touba rek, noonu la ñu war a fàttalikoo sa mbir. Loolu daal ba tax na jeunesse bi maa ngi leen ci bàyyiloo xel bu baax. Bis bi bu ñëwatee, ñu dolli ci ay ñaan, dolli cee tuub, ñaan Yàlla mu jéggal leen ci darajaam. Ndax boo ñaanee sun borom mu jéggal la ci darajey Serigne Saliou rek, sun borom mën na laa jéggal. Kon nañ ko def bisub tuub, bisub jaamu Yàlla, bisub saraxe, bisub togg ay ñam joxe. Xam nga Serigne Saliou ab santkat la woon. Waaw, Serigne Saliou danaan sant ba bi mu fiy jógee. Li mujj digle mooy nañu togg li wër jumaa ji yëpp, nañ ci togg ay bernde joxe ko. Kon pourquoi pas sax bu ñëwatee nga ni ki, parce que comme ku fi jógee li mu gën a bëgg lañ koy defal. Nga ni naa togg ay ñam, même boo mënta jàng sax. Toggal ay ñam, yóbbu ci daara yi, dëkkandoo yi nga dëkkandool ci koñ bi. Nga leen ne ma ñëpp ñaanal sama sang ba Serigne Saliou, dama koy fàttaliku tey jii. Loolee lu am solo la. Kon ñu ngi ciy soññi ndaw ñi bu baax a baax a baax. Boo gisee ñu ciy soññee, am na ci ñoo xamante ni du tayeef de, dañoo bëgg nañ mais dañoo xamul. Léeg-léeg nga gis koo xam la muy def, bien vrai que ni du lu baax, mais moom xamul ni lu baaxut, lu baax la koy teg. Kon ñi nga xam ne xàmmee nañ lu baax ak leneen, loolu tamit toujours ñu di ko leeral, ndax am na ñoo xam ne boo leen di orienté rek ci lu baax ñuy dem.
Ñuy dem.
Mais am na ñoo xam ne toujours fi ñu taxaw, li tax ñu taxaw fa, dañoo jàpp ne lu baax la.
D'accord.
Lay tegtal lay la tax ñu jàpp ko it, am na keneen ku ca nekk, kooku xam na ni du lu baax. Mais bu leeralee ne du lu baax, moom lam cay gagné da koy perte.
Da koy perte.
Moo tax moom day préféré gëlëmal nit ñi ñu nekk ca lool ngir mu mën leen a jëfandikoo.
D'accord. Yéen nag ngeen nekk ay waxtaankat, di dem ci yenn ndaje yi di waxtaane Serigne Touba, ñenn ñi di leen di may ay oto, ñi di leen di may ay kër. Macha Allah, affaire yi moom day fay moom, loolu moom kenn mënu ko weddi. Mais est-ce que jamono ji nekkoo leen ci ay jafe-jafe? Parce que seetlu nañ sooy wax ni ngay wax muy arranger population bi wala taalibe yi ñu lay kontaanee ci yow, si toutefois nga xaw a wax loo xamante ne ni arrangé wu leen rek, day nekk problème. Looloo fi dal ki nga xamante ne ni moo di Serigne Gana Messere. Maa ngi dégg tout à l'heure ngay wax sa maam bi muy jubbalu ci Serigne Touba, mu seexal ñu bëri. Bi mu waxee coow li def viral, nga gis surtout ñi nga xam ne Sëñ Touba seexaloon na leen, ñu génn def conférence de presse nakarlu li ni mel. Yow, ban position nga am ci?
Waaw, position bi moom loolu wax naa ko ci, def naa ko, wax naa ko ci interview yu bari. Position bi ma am mooy Sëñ Gana Messere, man sama maam Sëñ Touba ko seexal. Waaye la ma waxoon ne tey la Sëñ Gana Messere waxoon taxaw ni ku wax ni li sa maam am Sëriñ Touba joxu la ko, ma nangam la. Pourtant man mi Sëriñ Touba seexal sama maam, su ma taxawoon fii ne li sama maam am Sëriñ Touba joxu ko ko, sama maam fa mu nekk ca barsàq, su fekkee am na martabam jóge fa ñëwaat àddina, moom mooy ñëw àddina dumaal ma boppam. Parce que waxuma dëgg. Li sama maam am bañ may topp, Sëñ Touba ko ko jox. Li tax ñu di ko topp, di wuyu aw santam, di sukk ci suuf di ko jox dara, ku mu yónni nga dem. Loolu bu ci Sëriñ Touba génnee wàllam, kenn dootu ko topp. Te jàpp naa ne bu ma waxoon loolu ne sama maam li mu am Sëriñ Touba jox ko, Sëñ Gana def li mu wax saaga ma, sama maam dana ko neexal ci loolu. Parce que xam na ni moom li mu wax, li ma wax man mii di ab sëtam nekkul dëgg. Xam nga lu am solo? Tey mbooloo mu dajaloo, man d'accorduma ci mbooloo murit mu dajaloo di dal ci kaw benn murit. Parce que ñun dafa am ñeneen ñu war a jàkkaarlool ñu bokkut ak ñooñu. TikTok bi am na ñu fi nekk ak réseau yi di ŋàññ yoonu murit, di saaga sëriñ suñ kilifa yu baax yi, di leen waxal lu bon. Pourquoi pas ñu dajaloo jàkkaarloo ak ñooñu?
Mais duñ jug di jàkkaarloo koo xamante ni yitteem jëpp li ëpp ci ay waxam mooy Sëriñ Tuubaa amul morom. Duñ jàkkaarloo koo xamante ni wax na ba tàyyi nit tàbbi ci lislaam te kàddoom moo tax kooko tàbbi ci lislaam. Te dugal benn nit ci lislaam képp ci sa kàddu doy na ak réussite moom. Wax na ba tàyyi nit tàbbi ci yoonu murit te kàddoom googee moo ko ci dugal. Wax na ba tàyyi nit gën a sopp Sëriñ Tuubaa te kàddoom googee moo tax kookee gën a sopp Sëriñ Tuubaa. Kon daal damaa jàpp ni tey collectif Tijaan yi nañ def bu yàggul.
Waaw, bëggoon naa si ñëw tout à l'heure sax, waxaabiste yi gis nañ ni Oustaz
Non, man lañ gën a sonal.
Oustaz Omar Sall, li mu wax ba ñu yóbbu ko ci yoon, loolu aussi ban lecture?
Waaw, xam nga boobu collectif Tijaan yooyu ko yóbbu ci yoon. Man damaa gis ne ñu bëgg jàmm lañ. Bëgg jàmm mooy mbooloo mu toll noonu ñu am ko ci dëkk bi. Nit wax ci seen kilifa goo xam ne fi mu leen toll, wax ju toll noonu ñu yóbbu ko ci yoon, mooy nañ def li gën a simple. Parce que buñ ko bàyyee ci biti, nit ñi seeni xol mën naa jug bañ def loo xamante ni bëgguñu ko def. Parce que daf leen a tooñ nag, daf leen a tooñ bu baax. Ndax pas ak tooñ gu rëy la.
Amee moom puisque génn na jéggalu, wax na ni.
Déedéet, xam nga gis nga soxna si Gis nga jégguluy léegi moom.
jubluwaay bi.
Jégguluy léegi. Li tax bu mu la teree def li nga bëgg a def daanaka. Léeg-léeg da nga gis koo xam ne lim jublu ci wax ji, am na ñoo xam ne buñ jégguloo dañ leen a war a bàyyi, mais da nga gis koo xam ni bi muy wax wax ji xamoon na ne danañ ko songu, dina jéggulu, mais moom li mu ci jublu mooy lim bëggoon a wax na ko wax. Même bu dee jéggulu sax naa wax li mu bëgg a wax. Mais bu fekkee ne koo xam ne génne ay waxam rek a ko ñor, même bu dee day jéggulu na wax ji continuer di jàll, kooku itam da ngay jëflanteeg moom. Sénégal ci boppam ñooy def bu nit di tooñ duñ ne ko bàyyil tooñ, buñ ko tegee ci yoon ñu ne ñi ko teg ci yoon lan moo tax ñu teg ko ci yoon. Pourtant man wahabiste yooyu ngay wax, man bokk naa ci ñi gën a yàpp ci Sénégal gi. Du ma dugg mukk TikTok te fekkuma ñu croiser samay vidéo di ma génn ci lislaam ak naan damay bokkaale ak damay def nangam ak nangam ak nangam. Mais nit nu muy jàngee alxuraan ba mokkal ko, jàng xam-xam ba dañ ak réer, yor daar di jàngale alxuraan, di dimbali ay nit ci kurusam jamono bu nekk, di joxe ay wérd nit ñi di ko jëfandikoo, di gën a bëgg seen borom, mu wëlbati ko waat di génnaat ci lislaam. Mais bu dee ku mel ni man amut problème. Li tax amut ku mel ni man daanaka da li ma saf bariwul.
Ñu la koy wax yóbbu woo leen si yoon puisque da nga appuyer le fait que Tidiane yi yóbbu Sëñ Omar Sall si yoon.
Xam nga man kenn laa, tale ab communauté la. Te it bi ci des mooy man daluñu samay kilifa, ci man la ñuy dal. Te buñ leen doon yóbbu ci yoon du man maa leen di yóbbu.
Mais taxawal, dal nañ fi si seeni kilifa yoonu murit fii barki démb bu Njaay mbiru coowal Sonko.
Looloo tax
bi ñu wax ne waa Qatar ñoo ko financé ba am ay journal yu bind ne xaalis bi dañ ko jaarale si yoonu murit pour.
Ku wax loolu?
Ah mais information boobu.
Waaw, mais wax ma kii ko wax.
Ba ñu tudd ci Seex Yérim Seck ak Madiambal Diagne.
Mi ngi noonu. Xam nga ñaar maanaam li tax man la ko wax loolu. Dafa am ñoo xam ne moom benn importance joxuma ko, joxuma leen ko, joxuma ko seeni wax.
Muy Cheikh Yérim ak kii.
Madiambal, kenn ku ciy wax ci àddina ma tontu la amul ci kaw suuf.
Ah mais li ñu wax xëy na de.
Mais joxuma, xam nga problème bi mooy yow man am na ku doon wax, nit ñi mën nañ laa gëm ba say wax def effet. Mais am na ñoo xam ne bu ñu doon xëy suba ba ngoon di wax, seeni wax du def benn effet parce que nit ñi dañoo génn ci ñoom. Dañoo génn ci ñoom. Du tax benn murit bu doo dégg wax jooju benn murit xàcc, doo dégg benn murit wàññi pas-pasam, doo dégg benn murit loola tax Sëñ Muntaxa laaj ci addiyee ju mu war a def ci université bi wala feneen ak feneen ñu bañ koo jox. Kon wax ji amul benn njariñ.
Ah mais est-ce que bu ñu ko bàyyee noonu bu ëllëgee duñu.
Waa bàyyi gi moom la nit ñi war a bàyyi. Parce que tey Cheikh soosu dajale woon dal ci kaw Sëñ Gana Messere, kuy walis ñu lay xaj ñu lay fay ba sa xaju bàyyi goro walise réeree am nga loo valise. Léegi nag loo li lu mel nii nag moo jar jug. Mais li jar jug du jug di dal ci kaw mbokkum taalibe. Lu mel nii xew nii moo jar jug corriger ko ba àddina sépp xam nañ ko, xam ne corriger nañ ko ba léegi keneen bañ ko defati.
Mais amoo leen ci benn taxawaay wala benn mbir mu ngeen di waajal jëm ci accusation?
Waaw, man moom du ci mbir moomu dong. Am na yu ñuy waajal yoo xam ne wax naa ko bu yàggul. Am na yu ñuy waajal yoo xam ne moom ci ñëpp la jëm. Ndax dootuñu may kenn nag ak fu mu mën a ne ci àdduna mu yëkkati yenn kàddu yu tegginu wut yi di ko teg ci Sëriñ Tuubaa wala yoon wi wala ci njabootu sëriñ bi.
Waaw, bëri na nag ñu ñuy nemmeeku yenn influenceurs yi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga sëriñ si, Di wax ay kàddu yu ñaaw yu jëm ci yoon wi, te du am benn suite bu ci am. Ñoom daal dañuy toog fa ñu nekk.
Waaw,
Ñu ci bëri nag bitim réew la ñuy nekk.
Waaw, loolu moom xam nga loolu ñooñu itam toujours li may wax ci ñoom rek, ragal boo xamante ni Sénégal mel, yow mënatoo fee teg sa tànk, parce que kuñ fi fonk wala ñu bëgg la wala naw wala ñu naw la wala mbooloo topp sa ginnaaw, tooñ nga ko ba mënatoo dellu si ci sam réew.
Évidemment.
Li ñuy wax, bu fekkoon ni daf leen a ñor mbaa ñu doon ay garmi, am fit, am juddu, dañuy dellu si ci réew mi fii di ko fi waxee, nit ñi di ko dégg. Bu boobaa danañ xam ba xam pexe am na ci wala pexe amu ci. Waaye ragal bu làqatu ci rideau di wax moom, kooku ay waxam amul solo, ndax ñi ngi koy waxal ñooy xam ni boo amul solo doo dem ba foofu nga di ko wax, da ngay dikk fii waxe ko fi, nit ñi di la dégg, waaw.
Mais léegi taxawaayu bi Cheikh Yérim ak Madiambal, ñoom ñu ngi ci biir réew mi léegi, boobu ban acte ngeen di posé?
Ñooñu kay, li ma la waxoon, seeni tur sax daanaka jooju moom daanaka dañoo.
Ay wax la.
Waaw, Yàlla xam na ko amul solo, yooyu seeni wax amul solo. Waaw, réew mi ci jëm boppam ñoo leen dégloo tut rek bay gëm seeni wax. Amul solo, parce que lii mën naa am sax lii lañ ci jublu rek. Boo toogee posé ci question, comme nit ñi fàtte nañ leen, yow nga laaj ci nangam ak nangam, bu ko defee nit ñi mën leen a fàttaliku tuuti tuuti sax. Loolu nag du ma ne duñ ko am, waaye duñ ko amee ci man de. Waaw, duñ ko amee ci man de.
D'accord. Léegi ñu seetlu temps yii di si ginnaaw, président Macky Sall dalal waa imam yeeg waa daara laa ko mën a dippee palais. Ñu gis de l'autre côté yenn sëriñu daara yi créé benn kuréel bu ñuy wax MODAP ngir jàppale Ousmane Sonko. Yow, si ñaar yooyu noonu, fan nga féetee si côté yooyu?
Man maa ngi féete ci Serigne Touba.
Waaw, ñëpp xam nañ ni.
Waaw, d'accord, maa ngi ñëw. Xam nga lu tax? Man dama yor mission bu jàmbur. Dama yor mission bu jàmbur. Mission bu Serigne Touba laa yor. Xam nga mission bu jàmbur rek boo ko yoree, te Sénégalais fi Sénégal fi ñu toll ci far dafa doy waar. Tey am na murit boo xam ni bu faree ci benn parti, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Nga wan ko ni faruma fa, pare na pour lii ngay wax ci Sëñ Tuubaa dootu ko déglu. Nit ñi ni fi ñu yegg ci far léegi dafa garaaw. Maanaam yow fee nga far, man sëñ Bachirou wane naa ni foofu nga far, faruma fa rek, pare nga pour gedd li ma lay jox ci Sëriñ Tuubaa. Est-ce que comprendre nga fi may waxee?
Comprendre na bu baax, waaw.
Moo tax ñun duñ sañ a far. Bien vrai que ni tey bu élection amoon dinañ voté ji, am nañ ko ñuy votel, mais sañu ñoo fésal lu dul mission Serigne Touba bi.
Ah, mais am na ay murit waa Touba léegi ñoom dañu fës ci politique bi. Da ngay gis ñu sant Mbàkke bokk Pastef wala ñi nekk APR, loolu kay du fi bañ.
Man su ma ne la woon Pastef laa bokk tey, lii may wax ci Serigne Touba, am na waa APR yoo xam ne pare nañ pour bañ maa déglooti ci àddina. Su ma ne woon APR laa bokk, waa Pastef dootuñ dégg sama benn wax ci Serigne Touba. Te man sama mission du loolu, mooy jàllale mbindum Serigne Touba mi, fexe ba mu dugg ci noppi ñëpp. Kon lépp luy war a tax ci àddina nit ñi le du mission bi ma Serigne Touba di doxloo ñu mën ko fee teg rek, loolu dama koy éviter.
Mais ginnaaw Serigne Touba, xam nga citoyen sénégalais la, yaa ngi wax ne bu heure voté jotee di nga voté ji. Nga gis situation réew mi ni mu demee, dëkk bi nit ñaa ngi ci fitna, ñu jëm ci ay élection. Côté boobu am nga si xalaat, am nga si gis-gis?
Waa, xalaat bi du dara lu dul rek ñun ñëpp ñu maase dal, élection yi ñëw ak jàmm, Sénégalais yi dem tànn ki leen doy.
Mais bu ñu tollee ci réew moo xamante ne nii dañu yor nguur gu nga xamante ne nii ñoom ñooy choisir ñi war a dem, nga gis benn opposant bu ñu ko gisee mu am doole, mu leer leen ni kii nii mën na leen yàqal, ñu bëgg ko jël éliminer ko, est-ce que loolu jaadu na ci réew mi?
Xam nga daal fi ne dafa mel ni maanaam mission bi moom la wax, yaa ngi ci bëgg a génne.
Non, génne.
Loolu fi ne yi ngay wax, yi ngay fi ne li ngay question yi ngay posé, xam naa ko, am naa ci ay xalaat yu ba. Waaw, attends, may ma ñëw rek, yoo xam ne tey mën naa koo génne, mais loola am na ñu ñuy gën a xaar ci loola. Non, mais non, may ma ñëw rek.
Injustice moom da nga koy bañ.
Déglu ma, may ma ñëw.
Waaw, d'accord.
Am na ñu ñuy gën a xaar ci loola. Ñooñu ñu ngi ciy wax jamono jii. Waaye man moom fii ñu toog nii, man ak yow di wax, lu génn daara ji tey, lu génn daara ji, mbirum Serigne Touba, cant yi, nangam ak nangam, mënuma cee avancer dara. Loolu jarul sax ñu ci sori moom.
Politique.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Lu tax?
Ah mais Sénégal gépp mënuñoo nekk di politique di. Waaw, ñenn ñi ñooy politique, ñi ci des nekk ci leneen.
D'accord. Ma ne, xam nga yow nit nga te bëgguloo ku ñuy teg injustice. Léegi soo gisee koo xam ne dañ koy teg injustice, loolu kay am na si gis-gis, loolu laa bëggoon wax sànq.
Maa ngi képp koo xam ne daal ñi ngi lay teg injustice, maa ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni moom mi ngi gis lépp, jàkkaarloog lépp, te moo dàq faj ñëpp, ndax Yàlla buy faj du ëpp du yées. Yàlla na la sun borom fayul, teggi ko ba mu set wecc. Foofu laa ci mën a yem.
Léegi élection yi ñu jëm, yaa ngi koy waaj, di nga voté ji?
Incha Allah.
Léegi yow Touba nga basé wu, n'est-ce pas?
Njaareem laay voté.
Njaareem. Léegi sëñ Mountakha, li mu waxoon ci Touba, politique yi ni mu fa bëree, loolu d'accord nga si?
Waxi sëñ Mountakha awuma ci xalaat. Lépp lu mu wax ci àdduna, maanaam lépp lu mu wax ci àddina, bis bi maanaam bi mu ko xalaatee rek laa ci ànd ak moom. Beneen bi ci toppit mooy fi ne li tax du ma wax ni diw laay voteel.
Loolu ci la bokk.
Maanaam tey bu ñu demoon ba élection di waaj a ñëw, sama carte rek laa yor def ci sama poche. Waxuma la Serigne Mountakha di wax ni votel leen diw, waaye su ma xawee am yëg-yëg ni ci ne diw la bëgg ñu votel ko sax, kooku laay votel. Man bëggug Sëñ Mountakha rek laay dàkk, fu mu jëm foofu laay jëm, lu ma ci fekk nag baax na.
D'accord. Léegi ñu jeexalee ak daara ji ba tey. Yan projet nga am ci ndongo daara yi, rawatina nag ñi nga xam ne dañ leen di bàyyi ñuy nekk ci mbedd yi di dem di yalwaani ak def yoo xam ne surtout ay xale yu tuuti, fajar gi soo xëyee gis leen sax sa yaram day daw, ak ban projet nga am si daara ji?
Waa jëmmi daara ji moom, liñ ci yéene rek mooy teral alxuraan. Moo tax ñu dikk ba fii, ñu wut barab boo xamante ni wuute wut ak suñ kër yi ñu dëkk. Boo ko dikkee am na sax lu fi am ci daara ji loo xamante ni amul suñuy kër. Tey daara ji bu ñu fàtte ni tey du rek ni ma la ko waxee ñëpp a fiy jàng si. Am na ñoo xam samedi ak dimanche sax la ñuy ñëw. Samedi ak dimanche la ñuy ñëw, ay xale lañ jàng si, bu lëndee ñu dem école. Moo tax ñu defar ko defarin bu mucc ayib boo xamante ni xale bi fiy jàng si bu dikkee du ko xàmmee ak këram. Am nañ yéene nag tabax daara joo xamante ni ay sato lay doon, ndax alxuraan mérito na lépp, te ñi ngi ci yoon wi it. Lii tax ñu mën a taxawal loolu ñu ngi ci. Ci biir daara ji it, comme ni nga ko waxee léegi, am na cabinet bu ñuy wax jaar yéemu, maanaam ñi nga xam ne dañuy sàkku si ay ñaan, ndax foo dégg alxuraan rek, nit ñi moom dañoo xam nañ ne alxuraan mooy lépp. Faaw ñuy dem ca barab booba di fa sàkku ay ñaan ci seen wàllu wér-gi-yaram, seen wàllu wërsëg. Ñii da ngay ñëw, sëñ di cat dafa maa sonal, rab dafa maa sonal. Loolee it lu ci nit yegg si ci yow, xam-xam ba nga ci am, nga dimbali ko ca ngir Yàlla.
D'accord. Léegi avant ñuy tëj, ñi nekk ci côté aéroport bi fii nii dañuy ñëw rek def foofu seen affaire, dajale xale yi foofu noonu. Maa ngi dégg nga si wax léegi, ñooñu moom loo leen di kii?
Waaw, xam nga loolu moom bokkut ak daara. Tey loolu état moo ci war a jël ay responsabilités.
Surtout xale yi ñuy bàyyi.
Waaw, xam nga tey ni ma ko waxee, da ngay génn fajar julli ba noppi, yor sa kurus di doxantu, génn taseeg benn ful, ñu génnandoo ñëpp ay xale la ñuy doon. Yoo xam ni xam nga daara dañuy jàng samedi la ñuy jàng, dimanche, lundi, mardi, mercredi soir, mercredi matin. Kon mercredi soir, jeudi, vendredi mooy seen week-end. Te fii boo seetloo ñi yalwaan ñëpp, jour yëpp la ñuy yalwaan, heure yëpp it la ñuy yalwaan. Te ñiy jànge ci daara ji mooy jàng 8 heures ba 13 heures, nga wàcc añ, 15 heures nga duggaat ba 16 heures, 18 heures.
Mais ñooñu est-ce que am nañu temps wu
Waaw, foofu laay waxee, damay bañ nit ki seetaan loolu ne voilà, xool leen dongoy daara yi. Te loo gis ci àdduna am na ab rax, ñooñ duñ ay dongoy daara. Boo demee Njaareem gëm a dëkk, Daaru Musti, Touba, Daaru Salaam, fii ci Parcelles Assainies googu nga xam ne moo ëpp ay internat, boo fa duggee internat yi da ngay fekk xale yi dañ leen di internet, dañuy lekk, di naan, di sangu. Am na ci xale yoo xam ne dañuy def sax armation ci biir daara ji, di dem géej di doxantu. Kon kooku jël na responsabilité ci jàngale alxuraan. Waaye ki nga xamante ni amul fenn fu mu jàngalee, mu dikk ba ci miiru aéroport wala dara, mu def fa am mbaar, jël ay xale di leen yalwaan loo guddeeg bëccëg. Ma dem bay dégg ni sax am na ñoo xam ne duñ dëkkuñ ci réew mi, ay étranger lañ. Am na ñoo xam ne dañuy jël seeni doom andil ko ku mel noonu mu yor leen. Xale yi di yalwaan, ñoom ñu am lu ñu leen ciy yónnee waat. Loolu moom lu matoon a seet la, lu matoon a saytu la, ndax lu yàq derub daara la. Daara du li feeg ñi ngi noyyi, lépp lu ko mën a tilimal, buñ ko xamee dinañ ko dénoncé, àdduna sépp teg seen bët, xam ni lii bokkul ci daara. Waxoon naa ko keroog ne même ñuy jouer théâtre yu jëm ci affaire daara ak yooyu, Buñ gis xale bi ci mbedd mi rek ñu ne xool leen dongo yi, taalibe yi dañ leen a sàggane nangam nangam. Déedéet, ñooñu duñ ay taalibe. Bu bëggee xam taalibe yi fu ñu nekk, na dem ci daara yi, ki yor daaraam nii tabax ko, bu dikkee lu mu fa fekk bu joué na joué ca loolu.
Dañuy mbubboo ne ay taalibe lañ.
Waaw, loo gis dañ koy lii nga doon nii journaliste sax am na ñu koy bubboo te doonuñ ko. Déggoo fi kuñ fi jàpp koo xamante ni tenue police la doon sol, di arrêté oto yi. Faux médecin am na, faux lépp am na, faux lépp moo tax faux donga daara am na, faux lépp am.
D'accord. Aïcha, looy tëjee sëñ bi?
Xanaa santaat Serigne Touba ak wax leen ngeen jàng si ci daara ji.
Waaw, man moom dinaa.
Waaw, non, yow di nga nafar si de.
Bëggoon yàq sama xel, mais il faut ma ñëw.
Ah waaw, Assane fi mu toll nii moo ko defar nag, ndax fi ne xam nga diriyanke yooyu muy wax, am na diriyanke yoo xam ne xamuñu woon, dañoo jàpp ne daara ji ay gone rek a fay jàng si. Waaye bi ñu déggee Assane ne diriyanke yi jàng si daara ji, ñoom automatiquement xam nañ ni léegi daara ji day jàngal ay mag, ñi ngi ñëw. Moo tax ñu ngi koy remercier bu baax Assane. Waaw, Assane jàmbaar la, ñu ngi koy remercier. Waaw, sama waay la, waaw.
Ay ci loo ñuy kii bu baaxee ci xasida Sëriñ Tuubaa yi ginnaaw boo tàggoo ñi lay seetaan?
Loo ci bëgg?
Man boo ma ci kii wal rek. Xam nga xasida Sëriñ Tuubaa yi boo ci déggee.
Xaaral ma wax ay bayit ci sindiidi.
Ayca.
Tawil lana xumrana sahil lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq yàlla. Tawil lana umrana sahil lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq yàlla. Foofu lañ ci yem, xam naa beneen yoon incha Allah dinañ ci gën a yaatal bu baax a baax.
Incha Allah rabbi. Ay ca ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Serigne Bassirou, mu nekk ku baax, ku oyof, ku yaatu, macha Allah. Ñu ngi lay ñaanal mbébét bi nga am ak projet yi nga am ci alxuraan ak daara ji, yal na ko Yàlla suñu borom bi àggale ki jàmm ba nga gis ci lu kawe su njort, ba ñuy gis ay château château ci biir Sénégal gi yëpp mu nekk ay daara, parce que loolu la bëgg, loolu lay xeex. Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi defal. Ay ci ñu jaajëfal nag Serigne Fallou Goumbala mi nga xam ne moo doon gérer affaire yi ba nit yi mën ñu seetaan. Jaajëfal itam ki ñu àndal mu gunge ñu, war ñu jàppale, tëdd si fauteuil yi di nelaw. Dëgg Yàlla moom Baye Assane Mesere. Nuyu nag képp ko xam ne rek yaa ngi ñu doon bàyyi xel, di leen gërëm, di leen sant, da leen di jox di daje nag beneen yoon ak beneen daanaan incha Allah.